Bu ñu bokk parti, bu ñu joxe dara, parce que nit mën nga ko jàppale ci façon bu ne. Mais ñii tout le temps dañuy xuloo ak man ni ma: "Mais yow, tu soutiens Macky Sall, naa def ni nangam naam, joxulu lii, joxulu, joxulu." Mais defal ma ko ko. Ñu ngi nii tout le temps débat boobu dañ koy am. Man ne defuma ko pour Macky Sall, je le fais pour le pays. Donc ñaari façon yooyu ñooy xëccoo. Ñu gis ne aussi am na ñoo nga xam ni dañu utiliser surtout des médias étrangers. Bi ma ci gën a ràññee, parce que dama ko seetaan régulièrement, France 24, RFI. Ñu indi ay nit yow dañ naan ne spécialiste des questions africaines, mais buy wax da nga ne kii xamul sax luy Afrique, xamul ci dara. Yow mi dund réalité ak li ñu lay wax, da nga yéemu ci Yàlla. Benn bis maa ngi nekk Paris, am benn nit di ma waxtaanal, mu ni ma: "Man bëgg naa ñëw Sénégal, mais dama ragal." Yàgg na li may wax ne war na mat ay 6 ans ou 7 ans. Ma ne ko: "Da nga ragal? Lu xew Sénégal looy ragal?" Mu ni ma: "Guerre bi am Casamance." Xam nga kooku yaakaar na ni foo toll Sénégal bal yaa ngi romb naan tuy tuy tuy. Ma ne ko: "Mais guerre bi, yow li nga ciy dégg ak li nga xam, man xaw ma ko ci." Donc c'est des gens qui ne vivent pas nos réalités. Mais loolu, c'est pas le plus grave, parce que damay wax léegi, damay wax sànq ni ñun en tant que Africain ñoo am fula war a mat séq ak occidentaux yi li ñu war a séq ak ñoom. Bon, nangu aussi ni quand même, il faut le dire, France ñàkkul ni gis nañu li xew ci yenn réew yi ñu wër ba ñuy jéem a soppi seen doxalin seen diggante ak Afrique. Mais loolu wax naa ko sànq, dinaa ci am waxtaan ak les jeunes qui sont avec nous, waxtaan ci vraiment, parce que il faut ñu xool l'avenir de nos relations entre ñun Sénégalais et les Français. Par contre, boo jëlee le cas des États-Unis, ñu ne dañuy dugg ci suñu politique intérieure, ma ne ñëpp ñu mën a jox ay leçons de démocratie ba mu des Américain. Keneen sax mënuñu ko jox, parce que tous les autres pays yi ngeen di dégg ëpp ñu démocratie. Li nit ñemee wax Sénégal maa nga def ko, boo ko defee France kaso ngay fanaan, boo ko defee États-Unis kaso ngay fanaan. On n'a pas de problème sur ce plan-là. Mais mieux, ñun depuis le code de 92 93, élection 92 ba léegi, malgré coow li muy bari bari, bu ñu wootee ba pare, Abdou Diouf dafa woo Ablaye Wade ni félicité di ko gañe nga, Abdoulaye dafa woo Macky Sall di ko gañe nga. Macky Sall doonatul candidat sax far bay félicité kenn. Kon ñun suñu élection mi ngi jaar ci yoon. Mais ñëpp a ngi fàttaliku, mbaa ñu bari bokk, élection George Bush Junior, parce que bu ma nee Junior, papa ji dafa doonoon président ak doom ji bi ñu koy réélire, parce que bu nga xamee système américain ni ñuy voté, mën nga ëpp mbooloo te doo falu. Da nga ëpp mbooloo mais doo falu. Mi ngi mel ni tey boo jëlee Sénégal, 14 régions yi, ñu ni par exemple région de Dakar 20 grands électeurs la, Thiès 50 la, fii 30 la, fii nag. Région bu ci nekk boo fa ëppalee, mooy état yi, boo ci ëppalee benn voix nga jël tous les grands électeurs yi fa nekk. Donc mën nga ëppale ay nit bu ñu calculer population bi yëpp, mais doo ëppale ay grands électeurs pour falu. Mu am état boo nga xam ni ku ko gañe woon da ngay doon président. Ñu compter, Bush Junior daanu, ñu compter waat, mu daanuwaat. Frère am bi fa nekkoon gouverneur moo jël benn arrêté ni moo gañe ci état bi. Loolu moo ko fal. Ñun ñeme nañu fale noonu suñu candidat. Élection bii mujj bi Joe Biden di daaneel Trump, ba fii ñu toog wax, Trump nangul ni dañ ko gañe, mi ngi koy contesté. Contestation yi moo indi woon ñoom ñu dem occuper ji Capitole, ba tey ñu nekk ci ay procès. Ñëpp a ngi fàttaliku, yàggul, bërki démb la, le jeune George Floyd, ni ñu ko reyee, tëral ko, jël oom teg ko ci fi, xoj ko ba mu sedd guy. Xar sax kenn du ko def noonu. Te tous les jours amul benn bis booy xëy ba jant bi so te amul nit ko ñu rey parce qu'il est noir. Ñooñu ñoo ñuy jox ay leçons. Ñun passé nañu foofu. J'ai l'habitude de dire que bi Français def seen révolution de 1789 pour am république bi ñu am ñoom, fekk na la république lébu existait déjà. D'ailleurs, certains historiens vous disent que république française dañ ko recopier ci république lébu, parce que lébu république amoon na grand sëriñ, ndey ji réew, ndey jàmbur, saltige, ainsi frère Ndakaaru, ainsi de suite. Loolu mooy président de la république, ministre de la défense, président de l'assemblée, ainsi de suite. Donc certains défendent même que république française ci république lébu lañ ko jëlee. L'un dans l'autre, li ci am solo Mooy ñoom ba ñuy tekki, fekk na ñun ñu tekki. Donc ñun amuñu complexe. Dañu bokk jàng ci école, ñu raw leen, ñu bokk suñu duma leen, ñu course ñu raw leen. Pourquoi ñu war a am complexe? On n'a pas ce complexe de dire que way France nee na, Italie nee na. Est-ce que France ak Italie dañuy toog naan lan la Sénégal xalaat ci ñu élection? Ils se fichent de nous. Comme nous également waruñu toppatoo sax li am solo ci ñun. Mais kenn ku nekk la ngay def, nga def ko te Yàlla tax. Boo toogee nga am la conscience tranquille. Li ci des mooy président woote ni dafa bëgg ñu dialoguer. Ñu jàpp ni lépp lu mënti xew, maa ngi leen wax léegi li xew diggante Israël ak Palestine, terewul ñu ngay waxtaan. Ña nga Égypte moom fi may wax ak yéen nii, ña nga Égypte di négocier. Kon ñun ñi nga xam ni benn bopp lañ, mënuñu xar, kenn mënu ko xar ñaar. Coow loolu muy bëri bëri bëri, dañu mujj toog autour d'une table. Donc nañ ko def. Ci biir loolu laa wax ne am na ci réew mi ñoo nga xam ni wax dëgg Yàlla, man ràññee naa ni fépp fu problème am, ña nga cay dox, bu ko nit ñi yégee ak buñ ko yëgul, lu ko saafara. Ma lim ci ñett. Ki ma ci jëkk a tudd mooy suñu xarit bu ñuy wax Mountakha Kane. Sénégal yu bari xamuñu ko parce que homme d'affaires la bu nekk ci ruqam di liggéey liggéeyam, jàpp njàmburam. Muy turandoo sëñ Mountakha, jege ko lool nag. Li may wax nag, ma xam ko ndax bi ñuy waaj a inauguré jumaay Masalikul Jinaan, man maa ko woo ni ko dama bëgg a seet si sëñ bi. Munuma loo koy doyee. Man ko dama bëgg waxtaan ak moom, mu fexe ba dajale président Wade ak président Macky Sall jour boobu, parce que boobu benn kilifa koo nga xam politiqueul sax moo ma woo ni ma: «Est-ce que yëg nga ne dañuy inauguré jumaa ji?» Man ko noo yëguma ko. Mun ma feeg 3 mois. Booba Sénégalais xamaguñ ñu inauguration day am. Feeg 3 mois danañ ko inauguré. Man ko: «Mais lan mooy importance bi?» Munuma li nga daan dox toujours di wax diggante Wade ak Macky Sall, occasion la, parce que dañuy invité même ay chefs d'État yu jóge ci yeneen réew ci sous-région bi pour ñëw ci sëñ Mountakha koy jiite si. Macky Sall dina ñëw, Abdoulaye Wade dina ñëw. Keroog ba may dem Touba di seeti sëñ Mountakha, kilifa googu may wax dafa génne carnet 100 litres d'essence, génne 100 000 francs boole ci ni ma: «Essence bi def ko ci sa oto, 100 000 francs la ngay ziyaare sëriñ bi, booleel ma ko ci muy sama addiya, waaye bu ma kenn tudd.» Lii seen confrère Cheikh Yérim Seck mës na ko wax ci TFM, sans dugg ci yenn détails yi, bugg moom sax mu wax ci. Kooku noonu ki ma facilité loolu ba ma dem, Yàlla dogal bisu àllarba la woon, muy taw, bi ma sëriñ bi di recevoir, ñu waxtaan ci loolu, mu tënk ci lim ci tënk, Yàlla def ci lim ci def, ak ñeneen ñu ci doon doxaa. Xëy na sax man maa ci mujj a wax, mais man li ma ci def rek laa mun a wax. Kii nga xam ne moo ma defaloon loolu ba ma egg ci sëñ bi, bi événement yi amaatee bu mujj bii, dëkk bi di tàkk, moom laa woo, parce que dama dem seeti président Macky Sall ni ko tàgguwuma la de, waaye dama lay yëgal ndax su ma génnee fii damay seeti sëñ Mountakha. Mun ma lu xew? Man ko coow li am ci réew mi tey, moom rek moo ko mën a fay. Wax ko renseignement yi ma amoon ba tax ma war a def loolu. Donc ba ma fa génnee, Mountakha Kane moom laa woo. 20 heures laa ko woo, 20 heures 10 ou 20 heures 15, mu rappelé ma ni ma sëñ bi dina recevoir suba 13 heures 30. Ma woo imam Dramé bu Pastef, xam ngeen ko, ni ko ñëwal gunge ma, parce que la may waxi dama bëgg nga fekke. Kooku noonu ak yeneen ak yeneen yi muy dox, jàpp naa ni bu réew tolloo fii ñu di ci wut solution pour jàmm am, am na lu mu ci war a mën def. Ku mel ni Madiambal Diagne, am ñu bari sax xëy na am néeg yuñ ko dëkkal, mais man ma xam li muy dox ci réew mi, li muy di ko dox ci Afrique nag, conflit yu bare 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 mu di ci dox pour trouver solution, am jàmm ak ñii, am jàmm ak ñële. Te it ni ma koy waxee toujours rek, bari na ñoo nga xam ni même buñ ko dul tudd, bu guddee ñu dem këram. Xam naa parce que man ak moom ñoo dëkk. Comme li ñuy wax, kilifa bu ne nag day am ni ñuy tuddee les visiteurs du soir. Man dañ doon toog palais ba yàgg, président ni ma diw a ngi ñëw. Ma ni ko diw man? Mun ma ah loo yaakaar fii ñëpp fii ñëw. Mais kooku bu ñëwee toog, ëllëg boo ko seetaanee ci rajo yi wala ci télé yi muy wax, mais attends, liñ naan nital lëndëm, Yàlla rek boo ko xam. Donc mais c'est ça, dañ koy nangu, noonu la àddina di doxee, état mooy doxee noonu. Donc ku mel ni Madiambal, xam naa rôle bi nga mën na ko jouer pour décrisper la tension. Dama ko wax, digression la li tubaab di wax. Imam Dramé mi ñuy wax nii dafa ñëw benn bis ni ma il faut nga wax diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Ma ni ko yéen a compliqué seen cas, parce que ñaar yi leen mën a dimbali ñoom ngeen tuumaal dès le départ, mooy Macky Sall ak Madiambal mii may wax.
Parce que histoire bi ñuy coow nii ba léegi, ci ñu ko jëkk a yëg ci la bokk. Et ba mu ko, il a tout fait ni bu mu siiw ak def ci lu bare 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 loo nga xam ni, bon, bref, voilà. Donc ku mel noonu, jàpp naa ne am na un rôle à jouer. Youssou Ndour, ci lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, amul kër gu ndul dugg, amul kër gu mu dul séqal, du famille politique, du famille religieuse, du leneen. Ñoo nga xam da nga fa dugg te amul lu mu séq ak ñoom. Te it ku nekk xam na ni duggul ci politique pour des intérêts personnels. Ay moom laa jàpp, ñu bëri it moom lañ jàpp. Kon ñu mel noonu ak ñoo nga xam ni dama leen di tuddee les sages de la Casamance, ñoom xam nañu.